Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers, tës xalaas maa waaro. Lii nag, mbokk internet yi, ñaari xale yu góor la yoo xamante ne ay xale lañu sax laa mën a wax. Kenn ki mi ngi wuyoo ci turu Agey. Agey nekk élève, am lu tolloo ko 21 at, dëkk fi nga xamante ne moo di Scat Urbam. Keneen ki wuyoo ci turu S Sidibé, moom mu nekk benn livreur âgé de 22 ans, dëkk fi nga xamante ne moo di aux HLM Grand Yoff, moom foofu la daal di dëkk. Ñoom ñaar nag, xam naa ne ay xarit lañu, ba tax na ñu daal di organiser seen benn association de malfaiteurs. Maanaam ñoom nag seen xeetu association de malfaiteurs, mbokku internet yi, beneen stratégie la ñu indi. Xam nga fa sàcc am na façon bu ne, mais ñoom nag dañoo laal façon bu bees tàq, façon boo xam ne dafa bees tàq. Ñoom dañoo ciblé ñi nga xamante ne dañuy def vente en ligne, maanaam soit nga dugg ci TikTok bi chaque jour di publier say bagage wala fu mu mënti doon, yaa xam. Ñu daal di ciblé jaaykat yooyu, te en général ñoom jaaykatu dàll yi la ñu ciblé. Ñoom laaluñu beneen marchandise, jaaykatu dàll yi la ñu dajale. Ba tax na jaaykatu dàll yi, kenn ki mi ngi wuyoo ci turu A Ndour, keneen ki di wuyoo ci turu H Diop, keneen ki di wuyoo ci turu M Thiam, keneen ki di wuyoo ci turu M Ndiaye ak M ak A Sakho ak M Cissé. Jaaykat yi nii lañu jota arnaqué. Mbokk internet yi, laaj leen ma nan lañu def ba arnaqué ñii ma leen filimal, arnaqué leen en ligne. Xam nga da ngay publier sa marchandise en ligne, joxe sa prix, joxe sa adresse. Waa léegi nag A Gueye ak S Sidibé, nga xam ne ay xale lañu, kenn ki 21 ans la am, kenn ki 22 ans, ñu daal di associé ñoom ñaar. Léegi nag dañuy def commande, mais su kii commandé par exemple A Ndour, keneen ki H Diop lay commandé, maanaam duñu bokk ñoom ñaar benn commande buñ def. Léegi suñu commandé, dañuy woote ci numéro bi nga xamante ne moom la jaaykat bi nekk en ligne di publier. Kenn ki Agey su wootee danaan ko: "Man la adjudant Agey, waa policier la, maa ngi nekk fi nga xamante ne moo di commissariat bu Scat Urbam." Loolu lay wax. S Sidibé moom su commandé, moom it danaan gendarme la, waa daa di xool benn gendarmerie boo xamante ne ñëpp xam nañ ko, mu ne foofu lay nekk en service. Léegi nag Yàlla dogal suñu wootee, ñu ne ay kenn ki ne policier la, kenn ki ne gendarme la. Kii ñi nga xamante ne ñooy def vente en ligne, kenn ki ñu woo da leen di gëm: "Fan nga nekk ñu livrer la?" "Maa ngi commissariat bu Scat Urbam, maa ngi fa." Léegi comme maa nga fa, joxal livreur mu indil ma dàll yi, bu ñëwee ma daa di koy fay. Léegi mbokku internet di, commerçant bi dajale ay dàllam. Léegi Agey moom du commandé benn dàll, day commandé mbuus ba mu fees, ne ko prix bi dafa abordable, mu ne ko na ñëw, bu ñëwee ma fay. Commerçant bi jël jox livreur am, livreur am dem. Léegi livreur bi bu ñëwee ba ci buntu commissariat bi nga xam ne moom la ko Agey wax, livreur bi day taxaw. Agey day génnee ci commissariat bi sol tenue, kenn xamul nag fan la Agey di jëlee tenue. Su génnee ci commissariat bi sol tenue, daa di ñëw yëkkati benn enveloppe jox ko livreur bi. Su joxee enveloppe bi livreur bi, danaan ko: "Léegi da ngay jël kii bi, enveloppe bi, nga yóbbul ma ko gendarmerie nangam. Soo ma ko fa yóbbulee, dinga fa fekk ku ñuy wax gendarme Sow. Gendarme Sow, boo ko waxee man maa wax nanga ko jox enveloppe bi, moom gendarme Sow dina yëkkati xaalis bi nga xamante ne moom lay fayee daal yi, daa di lay jox, parce que patati patata lay." Léegi livreur bi ndeysaan ci respecté homme de tenue ak xalaat ne homme de tenue boo xam ne dem na ba joxe adresse fi muy liggéeyee, nga fekk ko fa musol tenue, du la wax naka sudul noonu. Léegi bu ko defee livreur bi dem ca gendarmerie ba mu ko wax. Bu demee laajte ba sonn, ñu ne ko tur boobu amu fi. Wala bu dee par coïncidence fekk na fa sant boobu Saw mi mu ko wax, Saw boobu ne ko: "Waaw, ku la yónni?" Mu ne ko: "Agey moo ma yónni, adjudant Agey moo ma yónni pour ma jox la enveloppe bi, dafa am xaalis boo ko war a jox", affaire yooyu. Léegi livreur bi moom danaan xaalis bu ko waaj joxee rek moom da koy yóbbu, parce que xaalisu daal li la. Bu ko defee, bu dee dafa tombe am na sow bu fa ne, sow boobu ne ko: "Noo, man xaw ma kooku de, kooku xaw ma ko de, xaaral ma woote." Fan la la wax? Commissariat Scat Urbam urbain. Nga woote, ñu woote, ñu laajte, ñu ne leen noonu foofu ku tudd Agey nekku fa. Léegi nag kooku daan ne borom livreur bi: "Ah, gis nga, woote naa commissariat ba, nee nañ ma ku tudd noonu nekku fa, kon waa ji daf la arnaqué." Ndeysaan, bu ko defee livreur bi dellu, du xam lan lay wax borom dàll yi. Enveloppe bi nga xamante ne moom la ko Agey jox, bu eggee ba ca palaasu borom dàll yi, suñ ko dajjee, mbokku internet di laaj me, laaj leen ma luñ ciy fekk: ay xob wala ay feuille, ay feuille yu yoo xamante ne daal dafa coloré. Boo koy seen ci enveloppe bi, xaalis nga ciy fekk, wala mu am lu mu jiital dugal ci xaalis bi, dugal ko ci enveloppe, parce que enveloppe moom dafa transparent, mun ngaa seen xaalis bi ci biir. Maanaam daal dina def geste ba nit ki du xam ne lii du xaalis. Mu def ko commerçant yi ma leen limal fii yépp. Commerçant yooyu nag, kenn ku ci ne ci ñoom yëgoo woog sa moroom, nga dem porter ji plainte ci même commissariat bi. Léegi bi ñu porté jee plainte, ñoom nag commissariat bi ñu doon utiliser mooy commissariat boo xamante ne brigade bu Foire lañ doon utiliser wala bu Parcelles Assainies moom lañ doon utiliser. Léegi nag comme foofu lañ doon utiliser commissariat bu fa lañ doon wax ne yóbbu fa enveloppe bi, commissariat bu Foire wala commissariat bu Parcelles Assainies, brigade bu Foire wala commissariat bu Parcelles Assainies, gars yi dem porter ji foofu plainte. Mais gars yi yëgoowuñu, ku nekk rek da ngaa indi sa plainte déposé, mais ni ñuy li ñuy wax ci plainte bi daanaka ñooy bokk li niñ leen arnaqué. Léegi nag ñu ñaari kii yëpp ubbi enquête, parce que commerçant yi ma leen fi limal yëpp ñoo bokk niñ leen arnaqué. Man la policier A Guèye, man la policier S Sidibé, indil ma dàll yi commissariat bu Scat Urbam, mu indi, mu jox ko enveloppe, mu dem. Après bu ñu leen di woowaat duñ leen jël, suñu demee ba ca boutique ba dootuñu leen woo ba jot leen. Léegi nag mbokku internet bi nga xamee ne jot nañoo def loolu yëpp ba ñuy porter leen plainte, police nag daal di ubbi enquête. Bi mu ubbee enquête, mbokku internet di, ñu ngi leen jàppee ca koñ bañ daan faral di joxe adresse Scat Urbam boobu lañ leen daal di jàppee. Ginnaaw ba nga xamee ne jot nañu ay colis yu bëree bëree bëri yoo xamante ne ñoom seen wàllu bopp fayuñu colis yi, nax nañu ki nga xamante ne mooy livreur yi indi colis yi. Te nag duñ defuñ lu tax mu yomb ci ñoom, dañ koo def kenn mu réussir, xam nga kooku duñ ko ko defaat, ñu defaat ko beneen jaaykat mu réussir, ñu defaat ko ba jaaykat yi ma leen limal fi yëpp ñu def leen ko. Léegi nag mbokku internet bi ñu leen jàppee, ñu ngi leen jàppee tamit Scat Urbam lañ leen jàppee, ndax foofu tamit lañu nekkoon continuer di def seen affaire li nga xamante ne moo di arnaque jaaykatu dàll yi. Waaye mbokku internet yi, bañ leen jàppee, ñoom mujjee wu ñoo weddi mbir ma. Waaw, dañoo nangu ne ñoom ñoo ko def. Waaw, ba pare ñu avoué que ne ñoom suñu jëlee dàll yi ba nax nit ki, livreur bi, ba ne ko demal ma commissariat sàngam, yóbbul ma enveloppe bi, su demee rek dañuy génn pièce boobu ñu ko woowee woon, damm ko. Après nag dañuy daal di jël li nga xamante ne moo di dàll yi, yóbbu ko marché bu fële Grand Yoff, dem jaayi ko fa, wala marché noir bu Colobane, foofu lañ koy yóbbu nag daal di koy jaay. Xam nga Patte d'Oie aussi ci station bi foofu tamit mbëkkante am na fa, wala ñu yóbbu ko Patte d'Oie foofu noonu, wala ñu yóbbu ko marché noir bu Colobane, foofu lañ koy daal di yóbbu. Commerçant yi nag, kenn ku ci ne ba nga xaymaa li la ñaari arnaqueur yi yóbbul, ba ñu dajalee ñoom ñëpp li leen arnaqueur yi yóbbul, ñoom ñëpp daal li ñu perte boo ko boolee ci lay nekkee 750 000. Maanaam du kenn ki rek la ñu yóbbul 750 000. Commerçant yi ma leen fi limal yëpp, ba ñu boolee liñ leen yóbbul ci wàllum dàll, bañ ko calculer nekk na 750 000. Loolu nag biñ ko xaymaa mu nekk loolu. Ñi nga xamante ne ñoo di mise en cause yi, placé nañ leen en garde à vue, di xaar nag yóbbu leen fële ca parquet bi nga le temps que ñuy continuer enquête bi. Enquête bi nag dañuy xool ba xam amul ñeneen ñu ñu jot a escroquer te fekk ñooñu jotuñoo ñëw porter plainte. Bu ko defee nag ñoom seen aventure bi ñu daal di koy yemale fii. Mais mbokku internet yi, kenn ki élève la, kenn ki livreur la. Xam naa nag livreur bi moo xam système bi, parce que moom mus def na, livré na ba tàyyi, moom livré na, te j'en suis sûre et certaine.
Comme livreur la, ñàkkul ne da doon liggéeyal ñi mu kii, ñi mu arnaqué. Parce que nan la ñu mën a inventé que ne nañu woote commandé ne leen commissariat sangam lañ nekk, bu ñu la ko indilee nga jox leen enveloppe. Amaana moom livreur bi da doon jëflanteeg ñooñu ay commissaire wala ay policier. Léegi nag mu jël même méthode boobu, mu ne: ah ok, comme man ba ma nekkee livreur, diw daf ma daan jox daal, ma yóbbul ko policier nangam, te su ma demaan policier nangam daf may jox enveloppe ne ma demal jëli ko bureau commissariat sangam, xaalis bi fa la ne, su ma demee ñu jox ma xaalis bi ma ñibbi. Kon diw su yónnee livreur am, livreur am bi ñu def ko loolu, dinañu réussir. Ndax kenn ki moom, ki am 22 ans moom livreur la, parce que nit munoo tracé yoon boo miinul. Kooku moom gëm naa ne moo doon livré ba bàyyi wala ñu dàqu ko, mu ne xaaral mu teg stratégie boobu. Léegi daal yi suñ ko jotee, ñoom dañ koy jaayiwaat, ñoom ñi nga xamante ne ñoo koy commandé. Moo tax nag mbokku internet yi, yéen ñi nga xamante ne yéenay def vente en ligne, def leen très attention. Jaay neex na, parce que nga publier say daal ci réseaux sociaux, nit woo la ne la bëgg na, aussi neex na trop. Mais nag bala ngaa joxe sa marchandise aussi na leer. Jëndkat yi aussi, yéen tamit bala ngeen di yónnee seen xaalis, dee leen gis li ngeen di jënd, parce que aussi des fois nga commandé dara, ñu livrer la le contraire, wala ñu livrer la loo xamante ne du loolu. Nit du taayel. Su fekkee nit ki mi ngi jaay, def na ko en ligne, yow yëfi intéressé na la, su fekkee soriwu la, yéen a bokk benn koñ, waaxul ba foofu nga dem nga xool, bu la neexee nga fay. Mais toog fi nga toog naan indil ma, des fois ñu livrer loo xamante ne du la neex, des fois ñu livrer loo xam ne du la neex. Man kañ laa bàyyi woon daal yëre livraison, damaa mosoon a gis benn robe bu rafet, ma commandé robe bi, ñu livré ma ko, ma fay. Waaye robe bi ba ma tekkee mbuus mi, laa ilaha illallah, robe bi ni mu mel ci photo bi, tarkalla macha Allah, soo ko gisee non da ngay tipse. Waaye robe bi ba mu ñëwee, non seulement tissu bi ma gis man ba tissu bi gondi ma ak tissu biñ ma indi ak tissu robe biñ ma indil diamétralement opposé. Ba pare robe bi ndaw na, robe bi xat na, te robe bi ma gis man ci publication bi, robe boobu robe grande dame la. Waaw, diamétralement opposé. Mais heureusement man ki ma jaay moom dama kaa woo, ma ne ko: ah franchement robe bii de sama benn loxo sax duggul, benn loxo sax duggul. Photo woon naa woon ko sama taay, mu ne ma xam naa sa taay duggul. Loolu ça se comprend, mun na am dafa jum ci sama taay. Mais qualité tissu robe bi ak qualité ba ma gisoon ci photo yi bokkul. Tissu bi yaraax mel ni maara deytaale. Robe bi daal, même forme bi ni mu mel ci photo bi ak ni mu mel fii diamétralement opposé. Mais nag bi ma ko waxee kooku moom, wax dëgg fa Yàlla, dëgg rek a neex Yàlla, nee na ma dinaa ko jël si jox la beneen robe. Ñu mujjeewu koo jël si sax. Daa dama doon dem ville marché, ma woo ko, ma ne ko maa ngi dem ville marché, mu ne ma nañ tase. Ñu tase, mu indil ma beneen robe. Robe boobu mu ma indil nag, bu dee dëgg rek a neex Yàlla, ba tey maa ngi koy sol, ndax robe bi non seulement jot na ma bay buubu, mais aussi robe bu correct la. Bon, loolu moom heureusement. Mais imaginez bu doon kooku dafa dëkk fu sori, du ko jaral, danaan ma rek: ah soxna si daal livré naa la, maay perte. Moo tax dee leen moytu di tayel. Munoo dëkk Thiès nag nga bëgg lu ñu publier Dakar nga ne danga koy jënd aussi. Lu am Dakar am na Thiès, lu am Europe sax ndëgam moo am Sénégal, moom moo lu am Europe am na Thiès. Su fekkee da ngaa bëgg a jëndi marchandise, jëlal sa paas nga waaxu ba Ndakaaru Njaay ca la kooku di publier. Bu la neexee nga dem nga gisal sa bopp nga jënd. Yéen ñiy livrer aussi, am na yoo xamante ne jarul livrer. Nee ko yow dangaa bëgg, ñëwal, soo ñëwee sama bitik naa la ubbil nga xool lu doy la nga jël. Waaye di livrer seeni bagage aussi nii ci ngelaw li tamit, c'est pas sûr. De leen ko moytu mbokk internet yi. Waaye daal man xale yu góor yi, méthode du sàcc bi ñu xewal léegi, nu ne la ñuy sàccee. Xoolal ma rek ñaari xale yi mbubboo ay homme de tenue di taxaw ci ay commissariat, di ñëw naan la waaw man la adjudant diw, jëlal, parce que sénégalais yi dañoo ragal police. Adjudant bi commande la la def, non nga indil ko commande, su la nee enveloppe ba nga nii, nga ne ko déedéet, non franchement man ñëwuma fi pour nga may yónni, waroo maa yónni, commande nga ma laaj, indil naa la sa commande, fay ma ma dem. Nit ki tamit da ngay am fulla. Waaye indil naa la sa commande, livreur ah moom mu yónni la ne la demal ma brigade diw, nga taal sa gaz, sa essence dem. Borom moto yi, nga taal sa essence dem, te yow essence boobu moom est-ce dina la ko fayaat? Nit da ngay am fulla. Man am na yoo xam ne moom bu yeboo nga tëj ma ci kaso bi, waaye dama la ko su ma nekkoon livreur, ma jël ay dàll yóbbul la ko buntu commissariat bi nga ma sant, su ma ñëwee mais respect naa la nuyu, parce que tenue bi nga sol respecté la, jox la dàll yi, toog xaar sama payoor. Soo ma nee dama la yónni fee, ma ne la sekkuma ak yow loo may yónnee, damaa ñëw indil la livraison, looloo ma fi indi, fay ma sama xaalis ma dem.
Loolu du la ci tëj fu mu teg ba di la ci tëj. Wala dëkk bi léegi boo nekkee homme de tenue, lu la neex ngay def. Mais tamit nit ki boo ragalee, xamoo say droit, dañ lay waye di loo rek, c'est ça. Il faut tamit ngeen xam seeni droit, mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu, di leen ziar bu baax a baax, di ziar suñu xarita Yéli Fall, Fatou Kiné Faye bu ndaw bee, Noura Sène, Mohamed Massamba, di nuyu ñëpp. Beneen bi nag waa tas xalaas maa waaru, di leen wax rek am nañu ñaari xoodere, am nañu ñaari xoodere, am nañu ñaari étoile, macha Allah. Félicitations au lion de la Teranga. Aïcha mi ngi noonu, la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy ziar bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.